Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Santaat bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di sant suñuy waajur. Di sant wax dëgg Yàlla ci sëriñ yi nga xamante ni moom lañ jokk. Ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Ak kullu xalif général bu fi nekk rek. Sëñ Muntaxa Mbacke itam, yàlla na fi yàgg te wér lool. Waaw. Comme ni nga ko waxee, tey dañ ñoo convoqué woon pour audition. Audition bi nag mu ngi porté woon ci dernier face to face bi nga xamante ni moom moo amoon. Donc ci lañ ko doon laaj. Voilà, donc CNG laaj nañu, tontu nañ leen aussi li nga xamante ni moom lañ leen tontu. Ñoom bu soobee Yàlla ñoom danañ ko càmbar. La ma fa mun a wax rek mooy xanaa di rappeler la jeunesse sénégalaise. Wax dëgg Yàlla, ñu gën a wane yar. Dégg nga, la jeunesse sénégalaise laa wax. Waxuma gauche wala waxuma droite. Nañu gën a wane yar, surtout sport. Di wane fair play. Sport du yëfu animosité. Encore une fois, ñun ñëpp nañ yaraat suñu bopp. Buñ dajee ci bërëb, bu kenn wax ne mbedd mi mbeddum buur la, wala lu ma neex lay def, wala sama yaay. Non, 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 du loolu. Gis ngeen, doomu aadama da ngay am savoir vivre. Te benn paakat daa fekk ñuy waxtaan ak doomam, mu ne ko, géejuwaay googu sax la woon, Canada. Mu ne ko: yaru ak savoir vivre lu la gënal? Mu ne ko yaru. Mu ne ko: yéen, qu'est-ce que vous appelez yaru? Mu ne ko: yaru, yéen ni ngeen koy wooyee mooy du ma def li ndax sama nijaay ngi nii, nga sëgg waaf. Loolu mooy sa nijaay bu fi nekkul di nga ko def. Du ma def lii ndax sam papa, bu fi sa papa newul di nga ko def. Donc nit da ngay am savoir vivre. Savoir vivre nag moo englobé lépp. Fu ma munti taxaw, sama kër laak mbedd mi laak fu munti doon, ma xam ne comme sama biir kër man du ma fa damm chaise, sama biir kër du ma fa tufli, sama biir kër du ma fa def naka sudul noonu. Fu ma munti taxaw à travers le monde entier, ma am benn comportement boobu noonu. Kon nit ñi nañu gën a yaru. Yaakaar naa ne audition yi yëpp li ko indi mooy wax dëgg Yàlla ñàkk a yaru xale yi, indiscipline bi. Nañ gën a yaraat seen bopp. Voilà.
Solo. Léegi victoire Sa Thiès, CNG jox na ko ko, loo ciy wax?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla bu baax, ndax gis nga kii wuti moom mooy ñàkk, kii wuti itam moom mooy am. Sa Thiès dafa wut si woon, Reug Reug dafa wut si woon. Kon bu fekkente ne Yàlla dogal na lamb ji demee ni mu demee, ñoom ñu dugal recours, Yàlla dogal CNG jox leen recours, du ñu mun na ci dara lu dul ne leen félicitation, Yàlla na leen ndam di jik. Ñun liñ ci jëlee, ñun itam Yàlla na ñu jik bu ëllëgee incha Allahu taala. Fa nga xamante ni fa lañ bëgg a yegg, Yàlla na ñu fa Yàlla yeggale. Ndax ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, du ay question ay défaite ak ay victoire. Comme ni may faral di wax rek, dafa am yoon woo xamante ni moom lañ jël. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, jàpp nañ ne incha Allahu taala dinañ fa yegg. Looloo ci am solo.
Kon maanaam buñ la déggee, maanaam recours bi yéen nangu ngeen ko, kon du ngeen def li nga xam ne moom la ñuy wax appel.
Waaw, loolu moom xam naa paala moom moo ciy addu, parce que bu appel di am itam.
Loolu staff bee ciy addu de.
Waaw, waaye comme xam nga yeggagunu itam te CNG laa nekk taxaw nii. Donc ñun ñu ngi ñibbi nii. Ok, bu ñu ñibbee nag, xëy na dinañ concerté wu.
Mais nangu ngeen kon li fi CNG joxe, nangu ngeen?
Non, c'est-à-dire du question nangu ak bañ a nangu. Maanaam xam nga CNG joxe na dogal.
Waaw.
Ñun li ñu jàpp mooy bu ñu demee, danañ toog ñi nga xamante ni moom mooy staff bi ba xam rek naka la ñuy procéder.
Xoolaate daal.
Waaw.
Mais dàqu ngeen kon recours, maanaam def appel, dàqu ngeen ko?
Lu ne mun naa am.
Appel mën naa am.
Appel mën naa am, mun nañoo ne itam nañ bàyyi rek.
Ngeen bàyyi rek.
Waaw.
Mais de am na loo wax léegi bi ñuy commencé, Fadel, parce que nee na ñi doon buuseeg yooyu, te xam nga des fois reporter dañu xaw a sonn ci làmb ji nag. Te yéen a yor mbër yi.
Waaw.
Parce que lu ñu def rek ñu ne reporter yi dañu far ak diw, dañu far ak diw.
Waaw.
Te fekk reporter yi, pour man, si sama gis-gis, ci li ma xam, seen liggéey la ñuy def. Dafa fekk ne nag xam nga keroog bi Liliane Gatoun di reporter Sénégal ak Égypte. Yaa ngi dégg? Du yaa ngi ko doon seetaan?
Waaw.
Est-ce que dégg nga émotion ba mu waxee?
Waaw.
Ku ko dégg da nga yaakaar Sénégal la faral. Mais maanaam émotion moo ñëwoon toll foofu. Pour man ñi ne woon ci plateau bi ma nekkoon, muy Tafa Gueye wala muy Faram, ñi doon bouger, bouger wuñu parce que pour man dañu far ak Sa Thiès wala dañu contre Reug Reug. Loolu laa jàpp.
Waaw, loolu moom Loolu Babacar, xanaa da ngay jàppale say confrères.
gis contraire. Waaw.
Man déjà ba léegi tudduma tur.
Waaw, non,
Man aussi ku ma noo def
Ah déet, maa ngi Boo gis am na jàppal.
yaa nga fa woon. Non, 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 non.
Damaa fekke ba kan lay laaj.
Wuy ma, wuy ma, defal ndànk rek.
Ñun ñoo bokk làmb ji.
Waaw.
Parce que ñun Reug Reug bañ koy topp.
Waaw.
Defe naa ba ma koy defe naa def naa ci moom vidéo maak Lamine.
Waaw, boo
Vidéo boobu saaga yoon dégg nañ ko ci. Parce que dañ ñëwoon dañu far ak moom. Parce que ñun li am ci moom lañ doon wax ci mën a bëreem, ci champion gi mu war a doon ëllëg. Te defe naa lañ doon wax tey jamono prouvé na ko.
Wuyu ma.
Waaw.
Maanaam boo dégloo rek ma wax la.
Baxal.
Yéen ñeent yéen a fa toogoon.
Bien sûr.
Heureusement.
Waaw, quatre lañu woon.
Lamine, lépp luñ ko wax ne ko Leyti la ko waxal, xam na li ci dëgg, xam na lu ci dul dëgg.
Yow nit ku baax nga.
Yow Babacar, buñ la ne Leyti waxal na la dara wala bëggal na la lii, di nga xam ndax safaan laa la bëggal wala lu baax. Yéen ñaar dem ngeen. Fadam, jàpp naa ne jàmm la ñu seq. Man awma problème yooyu. Maanaam gis nga comme li ma lay wax lii sax, c'était pour indi benn ambiance rek.
Di mbalak quoi.
Man nekkuma ci dynamique boobu.
Dëgg la.
Maanaam bu neexee Fadam, na fara ku ko neex. Bu neexee Moustapha Guèye, na fara ku ko neex. Yow faral ak ku la neex.
Man sama micro laa faral ak waa ak yaay.
Dégg nga ko, maanaam pour wax la rek ne la man nekkuma ci dynamique boobu. Tafa Guèye, le tigre de Fass, sama grand la. Comprendre nga? Moom xam na, man xam naa.
Xamante ngeen.
Comprendre nga? Xam na ne liy jóge ci lu ñaaw ci sama lamiñ wi jëm ci moom du am. Ban njariñ la ma amal man? Ban njariñ la ma amal? Jox na ma cër, respecté na ma, moom laa ko delloo. Wala sax man miy xale, man maa ko jox cër, respecté ko, mu delloo ma ko. Kon ça passe. Lenn daal laa xam ne bëggoon naa ko wax mooy CNG moom la ñu dënk lamb ji.
Mooy?
Dënkuñ leen ko yéen reporters yi nag.
Déedéet, loolu moom am na.
Dégg nga ko?
Bu baax.
Comme moom CNG lañ ko dënk. Te dañoo ne bu amee litige, ku nekk am na droit dugal sa recours mu dem CNG. Wax amu fa. Wax amu fa. Dugalal recours rek, boo ñëwee CNG luñ la jox nga xam ne moom lañ la jox. Moussa Fall, barke démb ci guddi dama ko woo ne ko félicité ma.
Moussa Fall bu Sa Thiès.
Dégg nga ko? Bu bët setee.
Waaw.
Comme yow xam nga li lay yoon may.
Nga def.
Bu ko defee yow, bu Yàlla dogalee nga dugal recours, bu la Yàlla joxee ma mun a ñëw ne la félicitation.
Bien sûr.
Wax ji jeex. Fii amul affaire animosité.
Bien sûr.
Baye Ndiaye moo ma yee tey téléphone 7 heures.
Parce que
Moo ma yee téléphone. Kon am na yoo xamante nii maanaam ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp famille la. Ñiy topp mbër yi nag ak fans club yi surtout, ñoom laay ñaax. Parce que mbër yi ñoom ñooy dugal fans club yi itam ci animosité bi ñuy def nii. Parce que sénégalais ci boppam xëy na moo amul mentalu xam ne kii li muy waxante ak kii du guerre, du xeex, bañu ko. Mais dañuy jaay seen bés parce que ñoom ñooy mayante xaalis.
Bien sûr.
Malheureusement jeunes yi duñ ko comprendre noonu. Dañuy dégg kii mbër mi wax kii lële kële delloo ko ko rek. Yow da ngay jàpp ne kii kat li tax mu wax li mbër mi man maa ko mun a fajal, mbër mi sax mënu koo faj. Boo ñëwee fii di daanu yëseeg damm sees ak yu ñàkk fayda yu kenn xamul, jaru ko. Réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Arène bi ñun ñoo ko moom. Ndam li musul du mus a génn Sénégal.
Bien sûr.
La preuve en est que tey bu Sa Thiès génnoon képp dem di war a bëreeg benn Bissau Guinéen, ñun la ñu xam ak la ñu mën yëpp ci moom lañ koy def pour mu am ndam.
Bien sûr.
Reug Reug noonu aussi kazalika. Kon lan moo tax loo xamante ni benn daanaka benn 15 minutes rek daanaka moom moo leen boole, ñu war fee yàq loo xamante ni kenn xamul lan la. Waaw, nañu gën a yaraat suñu bopp te lamb ji nag ñu bàyyee ko CNG.
Reug fu mu jëm?
Reug, yàlla nañu Yàlla may beneen adversaire rek. Ñun moom Ah, incha Allahu taala, ñaan nañ ko Yàlla de.
Dina bëriwaat ren. Contacté nañ la wala contacté?
Reug moom xam nga ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla du xanaa lim nekk ci suñu loxo. Li may wax rek, Reug moom c'est un champion confirmé.
Bien sûr, loolu kay leer na.
Wax dëgg Yàlla, te li ma wax fii ci biir CNG rusuma ko wax ci caméra yi. Wóor na ma ne bu Amérique ne woon da ngeen naa war a indi benn mbër mu bëre, waaye kat bu daanoo dañuy bombarder réew ma.
Waaw.
Leer na ma di ngeen yóbbu rek. Waaw.
Mboor mooy dem.
Waaw.
Ndeysaan.
Assurance la.
Reug.
Reug nekkul maanaam produit chaque jour li may wax gars yi rek, du produit boo xamante ni maanaam pour lambu Sénégal la. Bijou la. Te li ma wax ñii mooy li ci nekk. Coono bi ma ci daj yëpp, jàppatuma sax caaro yi ñoo ko teg ci sama loxo, wala dama koy xool ni sama rakk, wala dama koy xool ni jarbaat. Déedéet, damaa jàpp ne Sénégal ñoo ma dënk rek, ndax vu li mu représenté. Te bu ma ne Sénégal ñoo ma ko dënk, ñeme naa sax wax ne damaa jàpp ne Afrique ñoo ko teg ci samay loxo. Parce que quand même luñ munti wax, il représente tout un continent.
Bien sûr.
Kon loolu bu ma ci taxawul, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla xaw ma li tax ñu teg ko ci sama loxo. Kon yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, gën a dëgëral ay cëram, gën ko wéral.
Sa Thiès moom nee na mu ngi jégalu la wax de ci li mu wax. Nee na moog Reug dajante nañ balonte àq, parce que nag nee na daa seetaan yaayu Reug wax, te yaay ju ne yaay nga.
Mu jégloon teg rek.
Pare Babacar, tey di bisu jigéen ñi.
Rëccoon, waaw. Mu ne lu ko rëccoon ci wax rek, lu ko rek def ak lu mu def rek, jéglu na ko, jégli na. Waaw.
Waaw, moom itam déglu nañ yaayam mu wax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, te wax na kaddu yu rafet.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Boo ma ko laajoon, du ma ko chercher ci internet bi.
Waaw.
Dama ko download.
Ah, pour ndax wax ja am njariñ.
Te xam naa ne wax ji am na njariñ. Li ma leen di ñaanal d'abord, di profité ci fête de la femme bi, di leen ñaanal ñoom ak bépp yaay boo xamante ni Yàlla dogal na yaa ngi ci kaw suuf. Yàlla guddal seen fan lool te mu ànd ak wér. Pression yi ñu tegu métti na lool. Yaayu mbër moom, yaakaar naa ne pression ba ngay tegu, mbindeef du ko tegu. Ñu bëri nag defe nañ ne neex na, mais lu naqari la, lu métti la. Waaye ñu ngi leen.